Gis nga état Sénégal bii, ku yaakaar ni mën nga koo déstabiliser, yaa ngi nax sa bopp. Sëñ Matar Gueye Jamra, yow ak Abdou Karim Gueye, gis nga li ngeen def nii muy diabolisation bi, ça ne passera pas. Li ngeen di wax, xeexu leen nguur jigéen tey, xeexu leen ko suba. Dañuy waxante dëgg te Yàlla te xam lu ngeen bëgg: déstabiliser état ak diaboliser état ak askan bi, pour askan bi dal ci kaw état bi. Wala ñu am, ñun duñ ko mës a dal ci kaw état bi, parce que réew moo xam ne sa waay depuis année 61 ba tey mu yàqu, ñu sàcc fa ay milliards, suñu mbay mi baaxul, suñu napp baaxul, suñu sàmm baaxul, ku feebar munoo fexe ba faju, ñu jël suufa Sénégal gi jaay ko, amatuñu lu ñu lekk, amatuñu lu ñu naan, ñu jël Macky Sall lekk turu Sénégal ay milliards yi milliards yi milliards, ñu war a fexe ba xool ñu fayee bor boobu. Ngeen génne woo yaay def seen conférence de presse ne da ngeen day jéem a déstabiliser état, da ngeen di wax ci wàllum nguur jigéen ngir askan bi génn, bu ko defee état bi déstabiliser wu. Sa waay dañu mani ces manipulations yi, ça ne passera pas, du jàll. Gis nga état bii nii, bëri ko ci mbattal la, buux mu dem, buuxul mu dem. Te Ousmane Sonko dina criminaliser góor jigéen, mais bari ñoo criminaliser góor jigéen, dañuy redresser waat dëkk bi ba pare. Ndax réew moo xam ni àgg nañ ci mën a sos ak soxor ak iñaan, foo xam ne bu xëyoon xëy suba suba criminaliser fi góor jigéen, chaque jour ñu tuumaal fi asgor góor jigéen te du nekk góor jigéen. Ndax soxor Sénégal yi àgg nañ foofu. Lii mooy bu fukki nit di gas, fukki nit di suul. Yéen jéem leen a xool lu avancé réew mi ngeen nekk ci de, luy déstabiliser état ngeen bëgg a def. Te état bi amul ku ma taxaw ci réew mi di ko déstabiliser, amul, Yàlla sàkkagul kooku. Barke Seydina Mohamed, réew mi dinañ criminaliser góor jigéen, état bi mi ngi liggéey, soppeeku am na, dëkk baa ngi neex. Ku képp koo xam ne da ngaa am naqaru xol wala nga am góomu xol, jàllal ba si bi xotaan nga fajee ji ko foofu.
Matar Gueye, expert balistique, c'est doom normal ngay lijjanti doomu jàmbur yi. Nga di Seydina Ousmane dafa waxoon ni su amee majorité, projet de loi yi muy njëkk a yóbbu Assemblée nationale, criminaliser homosexualité ci lay bokk. Biñ ñëwee léegi def na un an et quelque. De un, Matar Gueye, assemblée bi 6 mois la defagul. De deux mooy projet de loi yi Seydina Ousmane waxoon ni yi ñuy njëkk a yóbbu assemblée, criminaliser homosexualité ci lay bokk. Loolu dañagul de. Amagul benn projet de loi boo xamante ni bi ñu amee assemblée léegi jëlagul nañ ko yóbbu ko assemblée ñu voté ko. Da ngeen a teel a dem vaar yaag oustaz Makhtar Sarr, ay politiciens ak encagoulé ngeen. Dëggal leen seen bopp, Yàlla bëggul naa fekk.
Nga gis ay nit ñoo xam ne lu Yàlla dogal du leen neex, soxor nañ seeni xol, bon nañ. Opposition Sénégal bi ngay jël, patriote yi, maa leen di bégg bu baax te di leen siyaare. Parfois nga gis ab politicien bu ñu invité wala booy yi nekk ci télé di fëgg ci taabal, ñu naan waaw, ñi nga xam ne léegi dañ leen da fal, léegi dañoo commencé leer, dañoo commencé jiital biir, di commencé am lex. Falu leen leen, da ngeen di fen. Te ñun ak leer ak jiital lex ak yooyu suñu yoon nekku ci. Dañ leen a fal pour ñu doxal réew mi, te ñu ngi koy doxal di ko teg ci yoon. Façon de faire bii ngeen di opposé woo bar sàq la leen yóbbu, parce que du ngeen wax xam-xam, da ngeen di gis loo xam ne ay priorité lu ngeen ko wax, dem di langaamu ci ndaw. Moo tax Sidna Ousmane mi xam na ne foofu ngeen nekk, xam nga ne façon de faire dañ njàpp bi mu njàpp Burkina mën naa rayub noonam. Daa xam liy dagg seen xol yi mu koy def. Ay waay, te ngeen a teg xam-xam, bëgg leen réew mi di teg xam-xam, jàkkaarloog ak état bii, teg xam-xam bu leer naññ, Sénégalais yi mën leen a dégg, parce que ñoom am nañ xam-xam. Dafay neex nga jàkkaarloog am xam-xam ñu koy toj. Waaye ci yi ngeen nekk ay leer ak nangam, àdduna képp ku fi nekk boo yokkul da ngaa wàññi, te yokk lu baax moo gën. Ma ne hey, leer leen, sañse leen, ci teraanga ji la bokk. Waaye liggéey leen dëkk bi, fàttaliku leen ña dem bar sàq, ñi leen rey ngeen tëj leen ci kaso yi. Lii mooy dëgg. Mais ñii moom ni ñuy opposé baaxul, te da ngeen dem bar sàq, ndax ñun saa bu ñu xëyee am temps danaan yoru xiir di leen ko ñaf te du ngeen ci man dërëm.
Mais c'est la première fois ñu gis ku wàcc aéroport, jël téléphone am di selfie, di xaxataay. Waay waay, maa ngi Sénégal waay, suñ fi jógee ñu ngi jëm Ngaparou, bu ñu fa jógee ñu ngi jëm Mbour, après dégg nga Gorée, gars yi ngi may xaar, am nañ plan, am nañ programme. Ababacar Mboup d'ailleurs.
Salaam salaam patriote, di bëggee ñëpp, bàyyi ñu kenn ku luxum. Mame Matar Gueye, yow di ma xam depuis 20 ans yaa ngi xeex mbirum góor jigéen, depuis 20 ans, plus de 20 ans yaa ngi xeex mbirum homosexualité ak franc-maçon. Yow naka la ab góor jigéen mën a jógee ba France ñëw ba wàcc aéroport fii te yow mënoo koo yëg? Nga woo Jomaay wala Sonko nga wax ko ko, nga ne ko am na góor jigéen bu jógee France, mu ngi fii Sénégal, mu ngi dugg na taxi, mu ngi sinap, mu ngi ci biir taxi, mu ngi sinap. Comme yow ngelaw nga kay, comme yow jàpp nga ne Sonko ngelaw la wala Sonko benn invisible la boo xamante ne mën na nekk fépp di gis góor jigéen bu jógee ba France di ñëw fii, mën na kaa xam kay. Yow lan moo tax xamoo ko ak xeex ak yitte bi nga jox xeex bi yëpp? Mame Matar, bàyyi leen seen caaxaan yi te ngeen bàyyi seen tappale yii nii. Ñi ay Sonko, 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 Sonko naka la mën a xamee ku ne ci biir taxi bi di sinap di wax ay waxam? Naka la Sonko mën a xamee kooku la mooy intention am fa mu ne di daw ci soxlay Sénégalais yi? Nga bëgg Sonko xam fi kooku nekk. Mame Matar Gueye, ñun Sonko mi ñu fal ak Jomaay mii dañ leen a xam bu baax, soog leen a fal. Barki alxuraan, sañ na ma waat ne Sonko la gën a gëm Yàlla, sañ na ma waat ne Sonko la gën a yar ay doomam, yar gu yar, yaru diine, yaru jullit.
Sañ na maa waat ni Sonko moo la gën a nekk jullit. Man loolu sañ naa koo waat, moo la gën a gëm Yàlla. Man ku muy loon kaamil ma waat Sonko Diomaye ñoo la gën a gëm Yàlla, ñoo la gën a nekk jullit yow, ñoo la gën a bañ lu bon, ñoo la gën a bañ mbirum góor jigéen. Parce que yow ak Abdou Karim Gueye, góor jigéen yéen a leen nekkal fii ci Sénégal, yéen a leen di liggéeyal fii ci Sénégal. Yow ak Abdou Karim Gueye, yéen nay promouvoir góor jigéen ñi fii ci réew mi. Ku ko xam ku ne ci yéen la jaar xam ko. Abdou Karim Gueye ci émission la may seen mi nekkoon Réew mi FM ci ay jamono, ay 2017, 2015 yooyu laa njëkk a dégg muy taxé Wally Seck du góor jigéen. Tey Wally Seck moom la àndal. Gëmoo leen dara, di ngeen di politique, ay businessman ngeen, da ngeen di business. Abdou Karim Gueye kanta moom.
En fait, Mame Makhtar Gueye bii nii ak Abdou Karim Gueye ne dañuy xeex góor jigéen ñii, ci ay tappale kese lañ nekk, dañuy politique. Mame Makhtar Gueye, dégg naa ko mu ne góor jigéen dafa wàcc Sénégal, def vidéo ne maa ngi Sénégal et tout. Gis nga, xeex góor jigéen yomb na, yombul. Am na ñu bëri ñu ngi xeex góor jigéen, fekk ay góor jigéen lañ. Parce que Sénégal, xam nga Sénégal ñoom dañuy dégg turu góor jigéen te xamuñ lan mooy góor jigéen. Góor jigéen dafa bëri, dafa nekk benn pàcc bu yaatu. Bu fekkente ne ñun fi ñu nekk nii dañu bëri ko ay façon góor jigéen, te pourtant loolu mi ngi Sénégal. Ah, xam nga Sénégal dañu yaakaar ne ji góor buy dox di damm ay baaraam wala di wax di melesiku, loolu mooy góor jigéen. Non, non, loolu du góor jigéen. Loolu mën na nekk góor bu efféminé, loolu mën na nekk. Mais ñun bu dee fii dëkk yi nekk nii, da ngay gis ñetti façon góor jigéen yu bokkul. Am na ku ñuy wax ay gay lañ leen di wax, am na ñoo xam ne ay transgenre lañ leen di wax, am na ñoo xamante ne ay bisexuel lañ. Mais Sénégal duñu ràññeet la. Moo tax gis nga loi bi nii, nañ ci demee ak xel quoi. Gis nga buñ ko deful dinañ ci lor ay doomu aadama. Te li ma gën a jaaxal mooy da ngay dégg ñu naan nañ wax ba góor jigéen ñi du ñëw Sénégal. Loolu mënul nekk, c'est impossible. Mënuñu fexe ba Sénégal, en tant que ñun Sénégalais, mënuñu fexe ba benn góor jigéen du dugg Sénégal. Loolu mënul nekk. Arabie Saoudi laa la wax de, Arabie Saoudi fa, Arabie Saoudi ñi nga xam ne ñoom l'islam la ñuy pratiquer, góor jigéen yaa ngi fay dem. Góor jigéen lenn rek nga ko mën a àtte mooy nga fekk ko muy def naka su dul noonu. À part bu dul loolu, yor sol yéreem di dox ci mbedd mi comme correct quoi, mënuloo ko dara. Bu ko neexee dëkk mu nekk fa góor jigéen, mais bu bëggee ñëw sa dëkk dafay ñëw sa dëkk. Loolu la ñuy wax droit d'aller et de venir, kenn mënu koo xañ kenn. Kon affaire bi dañ ci def ndànk. Gis nga góor jigéen bi jóge France ñëw Sénégal, suba suba bu bëggaatoon ñëw Sénégal day ñëwaat, kenn mënu koo teree dugg Sénégal. Léegi rek lenn rek lañ mën a éviter: hôtel bu muy loué, chambre ba kenn du fa dugal ñaari góor. Bu dee kër la, kër ga néeg ba muy nekk ñaari góor duñ fa nekk, duñ leen ko permettre. Loolu rek nga mën a def, teg ay loi samp loolu noonu. Mais à part loolu mën na. Sénégal dañuy xeex te xamuñu li ñuy xeex quoi. Nañ ci demee rek xel. Sénégal ay góor ñoo nga fa yor ay jabar ak ay doom te ay góor jigéen lañ. Ñooñu la ñuy wax ay bisexuel, dañuy sëy ak góor di sëy ak jigéen. Loolu moo bari Sénégal. Seen conférence de presse yooyu ñuy wax, ñàkkul ne am na ñu fa toog ñoo xam ne ay bisexuel lañ. Loolu mooy dëgg. Mais di xeex te xamoo lay xeex. Góor jigéen nañ ko criminaliser, nañ ko criminaliser. Et après bu ñu ko criminaliser, daa tax nga mën a ràññeetle gis nit muy dem nii rek, wala nit nekk góor jigéen nga ne ko doo dugg ci dëkk bi. Loolu fan la am? Dafa mën a nekk. Ana wàllu droit de l'homme? Nit ki amul dem fu mu bëgg a dem. Nit ki am na droit dem fu mu bëgg a dem, kenn du ko laal, kenn du ko def dara. Kon nañ xoolaat affaire bi, buñ topp suñu xol criminaliser, criminaliser, parce que à la fin après day am ay njeexital ci biir yoo xam ne nii mën na wàññi ko dalaat ci kaw population bi, ñu teg ay nit ay injustice. Gisoo viol bi ñu ko criminaliser, ñaata doomu jàmbur lañ jàpp tëj ci kaso bi te violé wuñ kenn, defuñu dara. Kon affaire bi nañ ko xoolaat, teg ay sart yu leer. Waaye Mame Makhtar Gueye ak Abdou Karim bii nii dañuy politique. Loolu moom la ci Sénégal lay bàyyi xel.
Mu jege la lool, mu joxar bi saaga ndey Macky Sall, ndax yaa ko yónni? Bu dee yónni woo ko, waroon ngaa comprendre ni ñeneen ñi saaga Seenu ñàkk a yar la ba kenn yónniwu leen.
Xam nga BFM Gadiaga, démb ci TFM dama ko dégg mu ni ci vidéo bi moom muy comparer vidéo professeur Arona Niang li mu wax ak Abdou Nguer lu mu wax. Mu ni Arona Niang semaine prochaine day jàkkaarloo juge bi, Abdou Nguer ñu yóbbu ko instruction. Mu ni Assane Diouf li mu wax ak li Azoura Fall wax, Azoura Fall semaine prochaine day jàkkaarloo juge bi, Assane Diouf ñu yóbbu ko instruction. Maanaam yooyu la comparer quoi. D'accord, xam nga yow boo dul naafiq, xam nga gis nga ñaari vidéo. Man xam naa ne nit ku am jot nga, benn émission ngay def par semaine, te loolu sax dafa yomb. Xam nga yow da ngay ñëw def benn émission une semaine, nga xam ne yow préparé nga lundi ba vendredi actualité bi, yow def nga briefing sa kër. Xam nga maanaam tey bu doon rapport mu ni bind na texte tey lu muy wax, xam nga wax bu ñëwee deer ubbil ko champ, may ko temps mu wax li mu war a wax, loolu lu yomb la. Xam nga wax chaque jour moo jafe, mais yow am nga jot toog sa kër, benn vidéo du la raw, internet bi amul lu la ci raw. Li nga comparé fële, lan moo tax ñaari vidéo yi di daw ci internet bi, yow dafoo confrontation ñaari vidéo yooyu? Xam nga mooy vidéo Azoura Fall ak vidéo Abdou Nguer. Xam nga nee nga yow Sonko dafa taxaw ni ñi ñuy yónni ci plateau yi ñuy saaga, nga ne ko yow boo gëmee dañuy yónnee ay nit, kon gëmal ne yow yaa yónni Azoura Fall. Mais yow gis nga vidéo boo xam ne Azoura Fall moo ciy wax, mu ni Ousmane Sonko moo ko woo ba mu ñëw, mu ni ko bàyyil wax lu ñaaw, bàyyil di saaga, boo fi waxee lu ñaaw dañ lay yóbbu tëj la ci kaso bi. Yow gis nga Azoura wax foofu, xam nga kon kooku digalul Azoura Fall muy wax lu ñaaw, dëgg la. Mais yow gis nga vidéo Abdou Nguer bu ni ku ma fay ma saagal la Ousmane Sonko. Léegi yow bi ngay comparer, li tax indiwoo ñaar yooyu? Déjà kon Ousmane Sonko yow ñaari vidéo yi setal na ko. Li nga ko bëgg accuser nii, boo giiñee ñële, yow it gëmal ni yaa digal kii. Vidéo yooyu rek àtte naka ki nga wax Azoura Fall moo taxaw ni Ousmane Sonko moo ko tere saaga, te vidéo bi yàgg na, te Azoura sax bàyyi woon na saaga, te vidéo bi ko Ousmane Sonko koy tere saaga moo gën a récent que vidéo boobu ngay wax ni moom la saaga Macky Sall. Kon Azoura Fall bàyyi na Maître Moussa Diop mu ñàkk fayda mi nga xamante ni day nekk ay xale di ko envoyé ay vidéo yàgg te du ci xam dara. Xam nga de kooku nee na moom mooy diir ak mbagg ñoom Sonko ak ñoom Jomaay. Xam nga mais vidéo boobu yàgg na. Léegi vidéo bi Azoura Fall def bu récent bi setal na Ousmane Sonko ni moom digalu leen, waaye nag Abdou Nguer takkal na ñi nga xam ne ñoo nekk ci opposition bi, ne moom moo taxaw ni ku ma fay ma saaga Ousmane Sonko, moom da leen takkal, dafa confirmer ni da leen di fay. La moo tax indi woo loolu te gis nga vidéo yooyu. Ah, BFM Gadiara, bàyyil, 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 bàyyil naa féq booy.
Joxe hélas.
Ousmane Sonko mu ngi fële ci Burkina di ko toj. Ousmane Sonko mu sell mi moo dem Burkina, mel ni roi moo ñëw, mel ni Thomas Sankara moo ñëwaat. Donc ñun xamaguñu ki ñu am, te dama bëgg ñu gën a jàpp Ousmane Sonko, Seydina Ousmane Sonko mu sell mi laa wax, ñu gën ko jàpp, xam ne kii ñu am nii, Afrique yëpp a koy xëccoo. Afrique, tout pays Afrique bu sañoon am Ousmane Sonko. Bañ nañ ko ba façon modèle politique bu muy politique, dëkk yëpp a ngi koy jéem a toppandoo, di ko jéem a roy. Kon ñu ngi lay ñaanal, Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Beneen bi, dama bëggoon ñëw wax tuuti ci Abdou Karim Gueye mii nga xamante ne nii vraiment patriotes yi ni ngeen ko ignorer, c'est très bien. Abdou Karim Gueye, ñëpp la nand, ñëpp. Man Abdou Karim Gueye, man est-ce que jullit nga sax laay wax. Abdou Karim Gueye, lépp li nga mës a wax du dëgg, da ngay fen. Li ngay xeex nii, ñooñoo ma la gënal man. Abdou Karim Gueye, demal nga topp suñ seen waa kër ngir Yàlla. Yow li ngay xeex ni, kan moo la yónni? Ban Sénégalais moo la wax nga xeexal ko? Yow nga yaakaar sa adduna yëpp mars nañ leen génn, nañ leen xeex. Sénégal day développé te incha Allah ñoom Ousmane Sonko dinañ ko développé. Seen calendrier, kenn du leen wax nu ñuy defee seen calendrier. Yow ak ay tappalekat yi nga àndal, da ngeen sonal seen bopp rek. Gouvernement bi bu dee gëm Yàlla, ay ñu jàng ñoo ñu fa gën a jàng la ñoo fi ne. Assemblée nationale ñëpp la gën a jàng, yow jànguloo. Jàmbaar du ngeen dem jàngal waa ji nekk ci réseau yi, yor sa làmmiñ. Abdou Karim Gueye di wax. Abdou Karim Gueye, yow kan moo la dénk li ngay wax ni? Abdou Karim, kan moo la wax loo? Mais waa ji, ban Sénégalais ngay wax yow? Ban Sénégal moo la yónni? Kan moo la yónni? Non mais vraiment yow sonal nga nit ñi quoi. Te lu ma gën a métti ci Abdou Karim Gueye, da dem xool point sensible na da koy xeexee diine wala affaire mbir yooyu caaxaan yooyu mu nekk, wala mu ne dama bëgg si bëggoo Sénégal, bëggoo diine.
Jànguloo alxuraan, jànguloo école. Abdou Karim Gueye moo français bu complet sax mënu ko wax, mënu la wax benn aaye. Dem nga jàngi.
Cette télévision menteur de Youssou Ndour, cette télévision de merde qui est la TFM, cette télévision bi nga xam ne ñun ñoo.
Yow tamit fenkat nga, fenkat bu gën a mag Sénégal, fenkat bu gën a rëy si àdduna bi mooy yow. Te vrai fenkat ah, dañu waxante dëgg. Yow fooy liggéeyee si kër fenkat yi, yow ku yor sa dépasse kër fenkat yi, kër fenkat yooyu chaque àjjuma ñu jox la micro nga fen a fen a fen, duul a duul, boole seeg benn arrogance te doo si Papa Ndiaye. Boy laaxi doo si Papa Ndiaye. Yaa ko wax du samay kaddu, porte ma plainte. Yaa taxaw ne ñii dañuy duul, ñii dañuy fen, kon te yow fenkat nga. Kuy liggéey si kër dof yi dof la, ku nitee si nit nga, ku patriote da nga am patriote sa xol, donc yow fenkat nga. Dañ leen waxante dañu jaay, c'est un menteur, fenkat la, du waxkatu dëgg. Moo tax ñu recruter la, xam ne yow comme da ngay fen, kay di fen, ñuy liggéey fen di yóbbu seen dépasse, fen di yàq doomi aadama. Mais daal loo leen fen midi, ñu fenanti ko midi 10. Ñoo leen ëpp doole, ñoo leen man, ñoo leen gën a bëgg lu ñuy def. Defuñu ko ci weccet, dañ ko def ci xol bu sedd guy. Patriote yi ñu partagé, ñu publier, ñu abonné.
Pétition pour TFM am, c'était pas pour mu jaay ko. C'est un traître, il a trahi la nation. Mais au prix de notre vie, nous allons défendre le Sénégal. Macky Sall, mu bëgg ko, mu bañ ko, il y aura deuxième tour dans ce pays, wala bu bëggee mu jaar suñu kaw yaram. Le président Ousmane Sonko, le président Idrissa Seck, le président Bougane Gueye Dany, le président Pape Diop, le président Hadjibou Soumaré, ñëpp a ngi ñëw pour ñu wax ak àdduna, wax ak Sénégal. Incha Allahu rabbi, Youssou Ndour ak gangam ak Macky Sall ku mu yaakaar, bu ñu bëggee jaay Sénégal, suñu bakkan la ñuy jaar. Deuxième tour kenn mënul wax ba du am Sénégal tey. Waaw, Macky Sall premier mandat, lii mooy askan wi vomir nañu la. Abdoulaye Wade en ce moment en 2007 avait 57 %, kenn werantewu ko woon. Premier mandat Macky Sall nga nekk à 40 %. Cette télévision menteur de Youssou Ndour, cette télévision de merde qui est la TFM, cette télévision bi nga xam ne ñun ñoo def pétition pour mu am. Bu leen fàtte ni Futurs Médias pour mu am, ñun ñoo signé pétition pour mu am. Youssou Ndour ñëw wor askan wi, di ànd ak Macky Sall, di fen, di dajale. Mais entre nous, Idrissa Seck ngi noonu ci autoroute bi di egsi, le président Ousmane Sonko mi ngi noonu di egsi. Nous allons parler aux Sénégalais, nous interpellons l'armée et la police. Tey ñoom lañ fi desee parce que ñun ay xale lañu, pare nañu barke Seydina Mouhamed pour suñu bakkan. Li ñuy wax mooy armée bi ak la police, la gendarmerie, c'est au moment tey seen heure moo jot ñu jël seen responsabilité, jël seen responsabilité. Dégg nañu le frère Bougane Gueye Dany, ñu ngi jël gendarmerie mu dem encercler seen TV. Gis nañu ñuy jéem ay intimidation ci Walfadjri. Youssou Ndour la ñu wax bu bëggee taal Sénégal, parce que day ànd ak Macky Sall ñuy teg ay deal ak képp ku mën a doon, danañ leen jaay suñu bakken. Li leer te wóor mooy la jeunesse du Sénégal est là.
Sarab nday góor gu ragal jënd xar, góor gu ragal dépense moo bon. Ay sarab nday góor gu ragal jënd xar, ko xam ne événement ngay bañ. Karim Xrum Xax may muy xasaraayu naan la mars buñ ko autorisé, ça soit autorisé ou pas, daw xar rek. Ñàkk nga jom, amoo jom. Góor goo xam ne doo jënd événement ngay bañ, rëbës gu tàng gee nga nar a rey dafa delluwaat ci ay lan bañ a jënd xar. Xar jaral na la ko, xaru 150 000, 200 000 nga am xar. Ah sawaay, lii nga nekkee jàmm la. Ah yow duul waay, yow wéri góoru yaa, maanaam yow est-ce que yow mii yow tekki nga dara ci àdduna? Yow daal événement ngay bañ quoi, événement nga fexe ba dugg kaso. Nii dañ ko nar a jàppoon nii. Eh waay, dimbali sa bopp. Yow daal saa boo analyser rek wala nga wax rek wax ay ceeb bu fanaan. Ah sarab nday góor gu ragal dépense.
Suñu borom dafa indi ayatul munafiquuna ne salaasatu ñett la. Yéen nag ci naafiq yooyu ngeen di bokk, parce que xamul tax bu ngeen demee bay xeex góor jigéen, xeex góor jigéen en tant que tel taxul de. Mais gars yi, 2 jours yi encore coow góor jigéen ngeen ñu dégg ci penc bi. Ñan ñoo ko yëkkati? Ñooy noonu Sénégal. Mu expliquer leen gars yi, seen frère Facebook Sonko. Xam nga Sénégal dafa am ñoo xamante ni dañuy jël ay points yu sensible pour jëm ci utiliser Sénégalais yi, Def ko récupération, jël buzz bi. Di nga ñetti ngéyeen yi nañ xoolaat seen bopp. Sénégalais yi jëppi nañ leen trop. Abdou Karim Gueye, Alaaji Assane Gueye, Mame Matar Gueye. Sénégalais yi, il faut ngeen tijji seen bët, ngeen xool. Yéen am na loolu, yéen leen ko gën a bañ, yéen leen gën a doon ay jullit. Moo tax combat yooyu noonu ñoom chaque jour dañ ciy échec. Mais ñoom suñ koy wootee, woote wuñ ko pour bëgg Sénégal wala pour xeex góor jigéen, déedéet. Mais dañ ko woote pour gouvernement bi, comme ni ko àdduna bi yëpp di coowee. Léegi buñ ko araamalee rek, dëkk tubaab yi dinañ leen mere, nañ téye seen financement, nañ dal seen kaw. Ñooñu, est-ce que bëgg nañ seen réew? Mais dañuy sonal seen bopp. Xanaa xamuñu Sonko, xanaa xamuñu rupture bi nga xamante ni am na. Cheikh bi, bu rupture amul woon, Sonko du dem seeti IBT, Ibrahim Boubacar Traoré Burkina. Ban chef d'état doomu tubaab, doomu France wala doomu Amérique nga gis mu dem seeti ko? Dañ leen ignoré. Sonko rek moo sañ loolu. Kon nag yéen da ngeen di sonn, bu leen sonn nag. Affaire góor jigéen yi dañ ko voté léegi, ndax ak Sonko tout est possible. Gulet affaire góor jigéen ñi dañ ko voté, mais yéen da ngeen cee tuuti, du yéen a tax, parce que yéen Sonko moo leen gën a doon jullit, gën ko doon seen ndey, gën ko doon seen baay. Bañ na ba du lekk lu lew, du lekk alalu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa maa ñëw di leen nuyu, di leen ziar. Ma ñëw ci Karim Xrum Xax ak Mame Matar Gueye. Yéen xamu leen ne tëgg tama àndut ak wokkatu. Yéen da ngeen bëgg a tëgg tama, bëgg a wokkatu, da ngeen bëgg a ŋarale, nekk ci ànd sàmm jikko yi, nekk ci pouvoir, ci opposition di ko xeexal. Dañ ne leen benn taat mënta war ñaari mbaam. Yéen uti ji leen métier. Yow Mame Matar Gueye, li waa Jamra wax tey dégg nga ko, li waa sàmm jikko yi wax dégg nga ko. Ñoom bu ñu bëggee wax dinañu taxaw def seen point de presse, te tey def nañ seen point de presse te taxawu leen fa, xandu leen fa sax, seen ngelaw sax jegewu fa. Loolu moo leen di won ni du ngeen fa dara, du ngeen fa tus. Waaw, bu ñu bëggee criminaliser góor jigéen, ñooñu xam nañu fa ñuy jaar, xam nañu la ñu war a def, xam nañu la ñu war a wax, ndax foofu ay mag ñu am valeur ñoo fa nekk, ñu xam li ñu bëgg. Mooy ñan? Ay imaam a fa nekk ak ay nayim ak ay jàngalekatu daara. Yéen nag moom da ngeen di wër di wax, yendu di wax, di lijjanti. Foog ngeen seen wax ji mën ngeen a wax a wax a wax a wax a wax ba pouvoir bi woo leen, di leen dénk dara wala di leen jox dara. Mérité wu leen ko ci mim réew. Dem leen ngeen wuti ji lu ngeen def te may nit ñi jàmm, may nit ñi jàmm. Yow nag ma Malick Thiandoum, ma ñëw ci yow. Malick Thiandoum, nee ngay yaay président Ousmane Sonko. Lu tax muy dem di seeti ji Azoura? Ndax li tax mu seeti ji Azoura day wane ni que moom mooy promouvoir kii bi, ni ñu koy waxatee, saaga. Moo tey da nga bëgg a dégg dëgg, moo tey ñun noonu lañ ko bëggee. Président Ousmane Sonko lu mu def neex nañu. Kooku mooy Afrique, kooku mooy Sénégal, kooku mooy Europe, mooy Asie. Dafa toj fépp te yéen toju leen fenn. Ñi koy damoo sax ak di ko tiitaroo sax gisuñu ko, dañ koy dégg rek. Yéen ngeen am lu day ni ku sell ki, mënu leen ko accepter, lu day ni tarfatal ay ni ci seen biir xol yi. Xanaa loolu mooy soxor ak bon ak iñaan. Yàlla jox ñu lu day ni moom, lu day ni ku sell kii, ah, ngeen war ko yëkkati ca kaw, di ko tiitaroo, di ko damoo. Waaye ngeen ne déedéet, du fi amee. Ñuy wax nga naan ndax kii Azoura dafa saaga seen président. Yéen a ngi am président ba léegi. Ki nga xamante ne keroog bi mu fiy jógee daf doon ñàlli ba muy yéeg ci avion bi, xanaa gisu leen kook waaxum yu dëgër, naan xaaral ma daw gaaw balaa gars yi di changer avis, di ma téye, di ma dugal, di ma yóbbu ndungu siin. Ndax moom xam na la mu def te xam na boppam. Yéen nag yéen a xamagul seen bopp. Waaw, dañoo bëgg ngeen régler, dañoo bëgg ngeen régler. Man de lu ma bëgg wax sax, des fois damay bëgg wax sax, mais damay am retenue, parce que xam nga lu may bañ. Ginnaaw yéen léegi ci ay citation directe ngeen di langaamu ak ay plainte moo tax te man taluma ku ma woo may jaabante, ndax temps amul. Waaw, temps amul. Ñun dañu nekk ci suñu liggéey te fa ñuy xool mooy fi ñu président Ousmane Sonko di xool loo rek, fa la ñuy xool, fu muy jëm loo foofu la ñuy jëm. Looloo leen metti. Ñun ñu ngi ci ba fajar dem tëddi, ndax moom rek la ñuy wër. Wëruñu leen yéen, xooluñu leen, gisuñu leen. Wasalaam.
Ma ne ko lii la ñuy waxati ci mu sell mi moom, luñ ko waxal moom la. Ñun xam nañ ni waa Burkina ñoom dañ laa jox cër.
Teg la ci red carpet bi nii ngay dox di sàndeeku fël-fëlaare def lu la saf. Wan yow biñ la ko joxee munoo woon bañ nga ne leen kulunaa yi ñoom dañuy bañ nga yéeg ci red carpet bi di ci dox. Yow munoo leen woon wax loolu, ah, ne leen bëggatu, bëgguma cër gi, cër gi bëgguma ko. Waaw, moo jantal nag ci président barke Maam Borom Touba. Xool leen photo bi, man photo bi frappé na ma. Ba pare ngeen di reen yi di ñaawalaate, di wane ni yéen ay frère ngeen, yéen ngeen di wane ni yéen yéenay jeunesse bi nga xamante ni yéenay defar Afrique, di xuuxal tubaab yi nii. Lii pour lan la? Ah, xolo bi daab yow ak bii simaayal. Ah waa barke Maam Borom Touba lii. Gars yi, Afrique day jëm ca kanam de. Yee dëkk Afrique yi ci des yépp rek suñu dëgëraluloon seen jeunesse ba ku ci nekk ci ñoom. Ousmane Sonko nag moom yomb la am, Touré mi it yomb la am, wante ngeen am ñu mel ni Ousmane ak Touré rek, jiital leen rek, yéen population bi dem ci kanam ne leen fa teg. Léegi ñun ñu jël suñu liberté ñun ne fiw di fëy fëy romb tubaab ya ca kanam a kanam. Ah, wante barki Rasulaay tey kulunaa yi dinañu mer nag, dina am ñoo xam seen xol dina tàng nag, ndax ñoo xam nga bég la ñuy bañ a gis ak lu fi mën a jëlee ger, lu fi mën a teg Afrique ci yoon bu baax, lu fi mën a jëlee sunu ñi ñu jiital def ñu ñun ay animal wala ay dessin animé nekk ci kaw di lekk sunu xaalis ba pare di ñu ñaawal, terroriser ñu ba ñu yaakaar ni ñoom ba ñu nekkee président ba pare dañ cee teg ñun ñu jox leen garaatu buur nag ñoom. Ah waay waay waay, photo bi frappé na ma yëpp, photo yi ma frappé wul nag bariwul. Jëlal lii. Ay waay ndaw Samba Ndaw, wuy ma soo subaa Burkina suñ la naree teg ci red carpet, ne leen déedéet de, ne leen ndax yow dafa am ñoo nga xam dañoo nekk ci sa dëkk te xamuñu sa njëriñ. Au lieu ñu xool ci li nga fi indi, ah, ban politique nga ñu tegal ñun, ndax loolu mën nañu jëmalee kanam wala jëmalee wuñu kanam. Yu ñàkk fayda yii la ñuy xeex ak yow naan la war ngaa dox ci red carpet ak waroo dox ci red carpet. Dox leen fa wi,